Sénégal, salaamaaleykum àdduna, maa ngi leen di nuyu fu ma leen daan nuyoo ci Firi Info jotal xibaar, di nuyu waa Koungheul, di nuyu ak xam nga xamante ni ñoo di département bu Koungheul ak région bi, sunu mbokk yu nekk ci diaspora bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen baalu ak ci weeru koor bi ñu génn. Voilà, di leen wax ne gëjoon nañu gise nag, mais ñëwaat nañu ànd ak yéen ci la nga xamante ni voilà, nee naa la sunu yëf la, muy la nga xamante ni moo di récital Kora bi nga xamante ni kooku di Seydina Omar Dramé moo koy organisé fii di Koungheul, mu nekk sixième édition. Voilà, ñu ñëw na tey fi nga xamante ni moo di goxam di Niassène, bëgg a def ak micro trottoir, dugg ci koñ bi, laaj soxna yi fi nekk ak ñi nga xamante ne ñoo yor organisation bi. Voilà, ñu gën ñu leeralal ci seen taxawaay ci biir récital bi, waxtaan ak nga xamante ne aussi moo di Seydina Omar, daal di koy tëjee ak moom. Xam naa Abdou Guèye sama caméraman bi danga may topp, ñu daal di dugg ci biir wax ak soxna yi, wax ak ñi nga xam ne ñoo yor organisation ci biir mbir moomu de. Na si ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Waaw, maa ngi lay fay, jaajëfal bu baax.
Di la wax nga dal ak jàmm ci biir Firi Info.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di jëlee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di gërëm sama ñaari waajur.
Tey ñëw fekk la fi nga xamante ni moo di Niassène, ci ñuy préparé li nga xamante ni moo di récital Kora bu Seydina Omar bi. Voilà, ñu bëggoon a xam sa taxawaay ci bés boobu naka la.
Waaw, firi alxuraan bi ñun gis nañ suñ bopp lu baax la, ndax boobu ba léegi suñ tax na suñ xale yi ñu ngi góorgóorlu bu baax, di ko pareel, di jàng bu baax. Saa su ne ñu ngi wax ne yaay dañuy pare pour firi kii wa paa bi pour ñu jël première. Gis nañ suñ bopp bu baax. Waaw, ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax alxuraan Yàlla moo ko liyal boppam. Kon nag su sa doom bokkee si firi alxuraan, kooku sant Yàlla lay doon. Ñu ngi siy gërëm paa bu baax, di ko si ñaanal Yàlla.
Nan nga gisee initiative boobu, pa mu nekk en tant que jeune tey jii nii mënoon na am xalaat def ko feneen, mais tey jii mu am xalaat bii nii, naka nga gisee loolu?
La di ko sant rek, di ko gërëm, ndax Yàlla mënoon na koo xiir si leneen, ndax gis nañ fi ay moromam yoo xamante ne ñu ngi programme yeneen, te moom Yàlla xiir ko si programme affaire alxuraan. Depuis bañ xamee paa ba léegi si loolu leen ko xamee. Di ko si ñaanal Yàlla, Yàlla may ko si tawféex, yokk ko ba yëg ko si barke Baay Ñas radiyallaahu anhu, barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ok.
Xam naa dañuy daal di jàll ci nuyu, di la jaajëfal, di la wax ne dalal ak jàmm ci biir Firi Info.
Waaw, ñu ngi lay fay, di leen wax bisimilah, di leen tatagal, di leen wax bisimilah, di am kontaante bu baax si yéen.
Mama, yow lan nga ci Seydina Omar?
Man magam laa, soxnaam laa, sama xarit la, sama lépp la daal.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi ñu gis ne mu ngi préparé li nga xamante ni moo di kii nu mu tudd récital Kora bi, mu ngay waajal ci ay at, bis yu néew, bis yi nga xamante ni mi ngi sunu kanam, bis yu néew sax. Ñu bëggoon a xam sa taxawaay ci loolu.
Waaw, programme bi daanaka bay boobu ne lépp sama loxo la nekk. Ndaxte maa jiite mbootaay gi, maa jiite programme bi yëpp, ndaxte bi hôtesse yeeg yëpp sama loxo la jaar daal.
Macha Allah.
Waaw.
Kon journée boobu day am ay hôtesse.
Day am ay hôtesse. Waaw, hôtesse yi bëgg nañ wax dëgg ñëpp ñu bokk teew, ñu taxawoo bis bi comme niñ ko daan taxawee, ndax dañ ko daan taxawoo sans hôtesse. Léegi si kaw taxawaay boobu nag moo indi mbégte mi ba waral Omar moom it mu dugal ñu hôtesse yi tey si biir. Ñu bëgg rek ni mu mën a daaw rek mu yokk, te xam naa ne yokkute am na si, ndaxte biñ koy commencé ba léegi avancement rek lañ si gis, at mu ne rek ak avancé.
Macha Allah. Lan ngay wax tey population Koungheul ñu ñëw jàppale Omar ci bés bii nii?
Waaw, maa ngi leen di woo ñoom waa Koungheul ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bu kenn tardé daal, nañ ñëw ñu taxawu Omar si programme bi ba bu ñu fa jógee kenn ku ne ne bu ren bi moo dàq bu daaw bi, comme ni ñu ko daan waxee, waaw.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci.
Ok, di la jaajëfal, di la wax ne dalal ak jàmm ci biir Firi Info, soxna si.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di la delloo nuyoo.
Lan mooy sa taxawaay ci biir récital bi?
Ah waaw, di am kontaante bu baax rek ci programme Omar Dramé bi. Doowu koo def comme tey nii, yàgg na koo def. Te xale góor yi léegi Yàlla mën na leen xiir si leneen, waaye moom Yàlla xiir na ko si alxuraan, di dimbale ndaw ñi. Ñu koy ñaanal la Yàlla na Yàlla yokk rek, ñu yàgg ko de ay ati at, di ko waajal nag, di oo ñëpp, fi ñëpp teew, waaw.
Waaw.
Journée boobu yéen naka ngeen koy dundee? Yéen a ngi ci waañ bi wala yéen a ngi ci beneen côté wu organisation?
Waaw, ñu ngi ci côté waañ bi, ñu ngi si organisation si côté am, dañu otees pour jàppale ko si bis bi. Ñun daal ñu ngi si ginnaawam, lu mu soxla lu nekk rek ñu ngi si wetam, incha Allah rabbi. Ndax Omar Dramé suñu waay la, wax dëgg Yàlla.
Omar moom waaye.
Waaye waaw, loolu moom dëgg la, suñu chéri la. Waaw, suñu chéri la. Ok, merci.
Ñu ànd ak ñenn ñi nga xamante ni ay maman lañ fii nii, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yaay booy.
Waaw, man tantaay Pala, maa ngi dëkk si kër gi, may soxnaay papam. Paa nag lu ma xam si moom bëri na si programme bi. Ba mu koy door a commencé, da doon bay toolu gerteem di ko def. Première bi noonu la ko def, bu si topp gars yi kontaan si, ñi jàppale ko, dimbale. Même papaam kontaan na si ba yëkkati woon teere joxe ci concours bi. Man sama doom si la bokk, day jël ay première, day jël ay deuxième. Paa daal dañ kaa gërëm, da ko sant, ndax luñ mel bàyyam lu muy dund moom moo ko raw ci alxuraan bi. Kontaan nañ daal si moom, yal na ko Yàlla jàppale mu jëm kanam.
Amiin, kontaan nañu maman.
Waaw, jërëjëf. Waaw, ñu ngi lay fay. Di la wax sa wàccuwaay. Pa moom sama jëkkër la daal, mais magam laa tamit. Waaw, ndax sama rakku jëkkër la, waaye ba tey magam laa. Waaye bam premièrement ba mu ko njëkk a def, man ay boobu ay juróomi personne dong moo fa nekkoon. Man ak ku ñuy wax Meram Ndiaye ñoo fi bàyyeekoo. Deuxièmement ba ñu dellu defaat, troisièmement ba mu bëri ay nit, ba quatrièmement bi nii ñuy muy gën di yokk daal. Pa daal fu mu toll daal mu ngi ci askan wi di liggéey. Waaw, mu ngi ci jeunes yi di liggéey. Moom daal ku ko jàppale daal moom dina jëm kanam daal moom. Waaw, ku ko jàppale moom day jëm kanam moom, ndax fu mu toll mu ngi bëggal askan wi. Waaw, mu ngi leen di bëggal daal. Waaw, moom ba mu koy def amul ñaari dërëm, ci alalu boppam, ci poosam lay dindi di defar hôtesse yi, di def lu ne, di ñaari saakoy ceeb foofu la tàmbalee, ak ay kii tàndarma ak ñoom seen yooyu foofu la tàmbalee man.
Abdou Gueye, comme ni ma la ko waxee woon rek, waxtaan nag jigéen ñi nga xamante ne ñoo yor organisation, mais aussi du ñuy dugg ci koñ bi te jaaruñ ci ña nga xamante ni ñoo dee kilifa yi. Macha Allah, ñi taxaw kenn ka nga xamante ni oustaz la woon ci ñun, ñu koy nuyu di ko jaajëfal, di ko wax na dal ak jàmm ci biir Firi Info. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen dalal jàmm, di leen wax bisimilah, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci ñëw bi nga xam ne ñëw ngeen ko fii ci Niassène, fii ci Medina Baye, tombeeg ñu génn ci jumaa ji julli timis, waa di déglu seen programme, incha Allah, di ànd ak yéen it ci lépp loo xam ne yéen a ngi ci, incha Allah. Ñu ngi leen di nuyu, leen gërëm bu soobee Yàlla.
Ñu ngi lay fay, oustaz. Di ko comme ni mu ko waxee rek, fekk nañ ko fa nga xamante ni moo di ci buntu jumaa ji, mu daal di jullee la nga xamante ni timis ba génn, ñu tàllal ko suñu micro. Oustaz, ñu bëggoon a xam sa taxawaay ci li nga xamante ni moo di récitalu Omar bi, ak taxawaay boobu nan nga ko gisee, initiative boobu Omar def, nan nga ko gisee?
Waaw, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax. Wax dëgg Yàlla, Omar suñu rakk la, ñoo bokk benn ndey. Mu nekk suñu rakk joo xam ne bi mu jotee jàng, jàng na. Yàlla def na jàng na ci alxuraan. Bi mu jàngee ci alxuraan yi, bi mu jotee dugg ci beneen jàng, te jàng yëpp am solo, Yàlla def na suñu waajur dugal ko ci mu jàng, ba Yàlla def mu nekk ci taxawaay bu rafet. Bi mu ci nekkee ba Yàlla def mu wóor ko ne jàng bu mu mën a jàng, la gën a am solo mooy dellusiwaat ci li nga xam ne mooy lislaam. Loolu tax mu taxawal lii nga xam ne moom la ñëpp bëgg, te ñun moom la mooy suñu bëgg-bëgg. Mu taxawu si, taxawuñu si nag, muy programme bi nga xam ne moom la commencé di def, di ko def nag at mu jot ci muy dajale jaamu Yàlla yi, rawatina département Koungheul, di leen defal benn prix, muy jàng alxuraan, muy loo xamante ni ñun lu ñu am kontaan la, lu ñu am loo xamante ni suñu xol def ci sedd, ndax mënoon nekk rakk joo xam ne mën na nekk ci beneen programme, waaye mu nekk rakk joo xam ne wax dëgg Yàlla mbiram ak programme am yëpp mooy diine l'islam, rawatina taxawu doomu Koungheul wala doomu département Koungheul, ñuy def concours pour ñu def résultat alxuraan, di seet kan moo jiitu wala kan moo dàq jàng alxuraan. Loolu wax dëgg Yàlla bu ko defee ñun suñu fierté la, dañ ciy kontaan, di ko ñaanal Yàlla taxawaay bi tamit, yal na Yàlla gën ko taxaw, gën ko yokku fan ak wér bi jaay Rasulullah, ba di ko gën di taxaw di ko def, ndax lu am am solo la, am na solo trop, macha Allah. Ñu ngi leen ci sant yéen bu baax, di leen ci gërëm, ndax ànd bi ngeen ànd ak moom ànd bu rafet la.
Ndax ànd bu la boo xam ne moom it góorgóorlu na ba ñaari boor yëpp bu ci nekk mu ngi ci def, mu ngi ci bay waaram. Waar wii nag nga xam ne ñun ñoo ko bokk, ndax ñun si la ñu dund, muy jàng alxuraan, jàngal doomu aadama yi, jàngal doomu jullit yi. Wax dëgg Yàlla, bu moom bu ñëwee fekk ñu si loolu, wax dëgg Yàlla, di ci def loo xam ne ñun ñoo ko waroon a def, mu ñu koy defal. Taxawaay boobu dañ koy rafetlu, dañ koy gën a ñaanal Yàlla mu gën a taxaw ci yoon woowu nga xam ne mu ngi ci yoonu njub, yoonu alxuraan mooy lépp. Ñu ngi sant bu baax nag, di ko ñaanal daal, incha Allah.
Kon Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal, di la wax ne ko kontaan nañu, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf yéen it, jërë ngeen jëf yéen it ci taxawaay bi. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Wax dëgg Yàlla, lii rek mooy mbokk, lii mooy ànd, te ànd rek moo am solo, lii mooy dimbalante. Te alxuraan mu ngi jàngale ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Na ngeen di dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, waaye bu leen di dimbalante ci noonoo ak def bàkkaar. Te lii dimbalante la ci mbaax, ndax dimbalante wala waxtaanee alxuraan, dimbalante ci la mbaax la. Kon yéen ñu ngi leen di remercier, di leen ñaanal Yàlla, te lii Yàlla na sax daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen gërëm, ñu ngi leen sant. Yéen waa Firi Info, ñu ngi leen di suivre jamono bu ne. Wax dëgg Yàlla, jamono bu ne seen xibaar, seen programme, ñun moom la ñuy xool, moom la ñuy suivre. Ñu ngi ciy kontaan. Léegoo léeg sax bu amee loo xam ne dugal leen ko, man Omar dama koy attaqué ne ko am na loo xam ne dégluwuma ko, te loolu dafay wax ne bu boobaa day wax ne danañ ko dugal. Kon lii tamit dañ entre parenthèse la woon boo xam ne dañ ko ciy dugal, wan na leen daal ñun ñu ngi leen di suivre, ñu ngi leen di jërëjëfal, di leen ñaanal it lii Yàlla na dem ba mu nekk télé bu màgg ci département bi, ngeen njëkk ko fee am. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def dara jaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf yow itam.
Ba tey rek ñu ànd ak keneen ka nga xamante ni oustaz la, macha Allah, fot naa sax ci yooyu béykat ni moom ci daaram ci la kiy jël première ci chaque récital bi, ci daaram lay jógee. Kon macha Allah, kooku yaakaar naa ne kon jar nañu sargal ko aussi. Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëf, di la wax ak nga dal ak jàmm ci biir Firi Info.
Waaw soxna si, ñu ngi lay fay bu baax, di la nuyu, di la jërëjëfal ci liggéey bu am solo bi ngeen di def nii. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi am na solo lool, te Pa Dramé moom tamit dafa nekk xale boo xamante ni xale bu jar a ñaanal la. Wax dëgg Yàlla, am na yitte ci alxuraan ba nga xamante ni ni mu ci mel daal, wax dëgg Yàlla, melokaan wu yéeme la. Moo tax ñu ngi ko ciy ñaanal, yal na Yàlla dëgëral ko ci, yal na Yàlla saxal ko ci. Waaw, comme ni nga ko waxee, man sama xale bi ma am naa 3 at wala 4 yoo xamante ni xale bi jël première ci sama daara lay jógee ko.
Macha Allah.
Daara ji nag Daara Hafsa lañ koy wax, Daara Hafsa bintu Omar. Internat la, mu ngi nekk fii côté Touba Koungheul, ci côté hôpital bi foofu. Man ak sama rakk ñoo fa nekkoon, ku ñoo doon wax Oustaz Malick Sall. Yàlla dogal mu noppalu daaw. Léegi nag man maa fa des ak samay rakk. Ñoo fa nekk di góorgóorlu. Depuis daaw ba depuis boobu ba léegi, depuis 2013 lañ ubbi woon daara ji. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi ñu ngi fa nekk di góorgóorlu daal.
Oustaz, ñu bëggoon a xam initiative bi Omar tey jii mu taxawal ko, muy récital Coran bi. Nga xam ne mu ngi jublu ci la nga xamante ni moo di alxuraan. Tey jii lan nga xalaat ci loolu noonu en tant que jeune, parce que mënoon na am beneen ambition def leneen, mais tey Yàlla xiir ko ci lii nii, tey loolu lan nga ciy wax?
Waaw, loolu de kanaa xiir ko ci mu gën cee góorgóorlu rek, gën cee ànd ak pas-pas, ànd ceeg dëggu, te xam ne liggéey bu jafe la sumb. Liggéey la boo xamante ni ku ci dugg waroo yokki, waroo toqi, waroo yokkat daal. Da nga war a dëgër, xam ne boo yoxoxee rek da nga tayal wala nga bàyyi, te loolu waru ci am. Ma alxuraan ci boppam moo jafee liggéeyal, ndax boo ciy liggéey il faut ngay jànkuwante ak ay coono. Coono yooyu nag pas-pas bu dëgër moo la ciy dimbale ba nga mën a yegg fi nga jëm. Waaye nag am nañ yaakaar ne moom loolu dina ko def bu soobee Yàlla, ndax gis nañ ci moom pas-pas, gis nañ ci moom comme li ñu wax ne gis nañ ko ci moom daal. Ñu ngi koy ñaan Yàlla na Yàlla saxal ko ci, Yàlla na Yàlla dëgëral ko ci. Jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ana élèves yi, mbaa préparé wu nañ ren pour?
Waaw, préparé nañ. Waaw, xam naa ren moom dañoo wax ne daara bu nekk benn élève lay indi. Mais nag élève bi ñu war a indi moom ñu ngi koy préparé. Incha Allah ñi ngi am yaakaar ne tamit dana demee nu mu daan demee daal.
Kon Yàlla na Yàlla may ndam, incha Allah.
Incha Allah, Yàlla baax na.
Oustaz, ñu ngi lay jaajëf di wax ne kontaan nañ vraiment. Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Bi ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la wax nga dal ak jàmm ci biir Firi Info.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay ziyaara, di ndokkeel waa Firi Info yëpp. Alhamdulilah, di nuyu Pa Omar Dramé ak mboolem ñi mu àndal, di ñaan Yàlla seen bii yal na ko Yàlla jëmale ci kaw ba fépp fi ngeen bëgg yegg, Yàlla yóbbu leen fa ci barke alquranul karim. Alhamdulilah.
Tey ñu bëggoon a xam sa taxawaay ci bésu récital boobu noonu nga xamante ni Seydina Omar mi ngi koy def.
Waaw, ñun de suñ taxawaay, comme ñun ci alquran ci la ñuy xëy, ci la ñuy gontu. Li ñuy def mooy ndokkeel Pa Omar Dramé te di ko gërëm, ndax bis la boo xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy ci xëy ci alquran di ci gontu, di xamal doomu julli di, bis boobu ñun ñoo ko waroon a organiser, moom mu ñëw fekkele si ñu. Yàlla dogal nag ñun ñu yëngatu ci alquran yëpp, amul kenn koo xam ne xelam daj na lool. Moom depuis 2016 mu organiser bis boobu di ko def. Ñun ñëpp nag ñu ànd ceeg moom, ànd ak gërëm ko lool ci doxalin bi, ndax alquranul karim moom lépp lu koy nit def pour encourager xale yi ak encourager ña nga xam ne ñoo ciy jàng, ñun dañ lay wax ne ñu ngi ànd ak yow ci zahir, ñu ngi ànd ak yow ci baatin, ñu ngi ànd ak yow suñ doole, ñu ngi ànd ak yow suñ xalaat. Bis bi depuis 2016 la commencé. Man 2016 fekkee wu ma ko ndax fekkul ma Koungheul, waaye bu mooyee 2016 benn mosuma koo tardé benn yoon. Te wax dëgg Yàlla, taxawaay yëpp dañ koy gis te yëpp ci jëmmam ji la jógee, ndax alquran moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam dane: xassinu aswaatikum bil quran, seen baat yi rafetal lee leen ko ci alquran. Te alquran bokk na ci li nga xam ne mooy tax nit ki gën a góorgóorlu, mooy tajwid. Léegi nag boo organisé bis boo xam ne da nga ne képp koo xam ne da nga jàng alquran comme ni Yàlla bëgg ñi jàngee ko, loolu mooy tax xale yëpp góorgóorlu ci, mooy tax jàngalekat yëpp góorgóorlu. Même bi ñu yeggutoon ci mustawaahu am mën a jàng xel mu tajwid, dañ ko jéem a góorgóorlu uti ñoom, dañ ko jéem a góorgóorlu jéem koo def ci seeni ndongo, ndax bis bu mel nii, ndax xale yi ak seen daara yi dajee, seen daara yi dajee, kenn ku ne sa xale jàngee noo xam ne yow wér na le mënoo ko, dana tax yow nga gën cee góorgóorlu, gën a mën a dem sa xale nga yóbbu ko ba yegg ci mustawa boobu. Alhamdulilah.
Macha Allah oustaz, kon ñu ngi lay jaajëfal di la wax ne kontaan nañu vraiment.
Alhamdulilah, waaw, alhamdulilah. Ñun tamit ñu ngi kontaan bu baax ci seen taxawaay, di ñaanal daal seen bi yal na ko Yàlla jëmale ci kaw. Duñ dañ tamit di fàttaliku suñ mbokku Malick Sall. Boo ba ko Pa Omar mi commencé, daanaka moom la ci daan waxtaan ak oustaz Moustapha Guèye. Moom daay man seetlu naa ay xat xale mooy jël première. Léegi nag daara ji ci loxol Moustapha la ne, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla jéggal. Waaye taxawaay bu rafet la am ci alquran, liggéey bu rëy la ci def ci doomu jullit yi. Loolu ñu ngi ñaan Yàlla bu mu niin seen bii tamit, yal na ko Yàlla jëmale ci kaw bañ dégg ko fu ne ci barke alquran karim, barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Alhamdulilah.
Ok, jërëjëf waay. Ka nga xamante ni moo di Mbay, ñi gën koo xam ci ka nga xamante ni moo yor wàllum organisation, comme ni ko Seydina Omar di waxee rek. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Waaw, aleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum mbokki julli yi, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, di la delloo nuyoo yi, am mbégte, contentement bu baax a baax si lii nga xam ne nii ñëw nga ci koñ bi fii di ko fi defee.
Ku ne organisation xam ne nekkul lu ndaw, voilà, tey jii nga chargé wu loolu, naka nga koy dundee?
Waaw, vraiment, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jublu ci yonent bi, am ci mbégte, kontaan te mu nekk liggéey boo xam ne ki ñu ko sas ku nekk rek yow yaa war a fay ñi la ko sas, parce que nekk na liggéey boo xam ne nii ñi ñuy oo sax ñoom dañu comprendre. Waaye li may faral di wax rek ne alxuraan, martaba yi Yàlla wàcceel ci mbindeef yi yëpp tax mu gën yëpp, ci alxuraan la jaaree mën a dem. Maa ngi wax ne weeru koor bu gënee ci weer yëpp, li bu alxuraan wàcc si moom la. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yan nañu ko Yàlla fayal moom itam. Waaye alxuraan rek moo tax mu gën ñëpp, ndax téere boobu moo gën yëpp. Jibril li mu xiifee malaaka yi lu dul alxuraan la. Kon ñun xeetam bi bu ñu gënee yeneen xeet yi, alxuraan nañu ko may. Kon bis bi nekk na bis boo xam ne kenn ku nekk bu ko defee yëfu boppam, organisation bi dina yomb. Rawatina comme lu ko suñu kilifa waxee, suñu baay moom nit la koo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, ku ñëw ci barab bi rek, bu ñu waxul dara sax, war ngaa xam ne lii du hasard daal. Maanaam nekk na loo xam ne nii mag ñi jëmbat nañ ko fi. Bu ñëwee ba ci loxo Alaaji Omar bi itam mu xag si fii, vraiment wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla musal ko si cat, parce que nekk na loo xam ne lu difficile la si biir askan boo xam ne mënuñ kenn, ñu bëri duñu comprendre. Waaye initiative la boo xam ne ni kenn ku nekk moo ko war a jëlal boppam, engagé wu si pour mu mën a dem ci kaw ci kanam, ndax affaire bi yombul noonu, ndax ay xale jàng yombul, encouragement tam yombul, mais lépp loo ci def rek condamné la bu lay fekk sa biir bàmmeel. Ñun noonu lañ ko gisee, moo tax lépp mu jaral ñu ko, ñu jël suñu temps, suñu yëpp def ko ci bis bi, def ko yëpp tam fexe mu nu ñuy def ba mu réussir, ñu def ko, parce que xam na ne suñu bopp lañ ko defal, ndax doomu aadama boo mënul defal lu dul alxuraan rek, ci marque alxuraan la la Yàllay fay.
Kon nag loolu moom, wax dëgg Yàlla, du lu diis daal si ñun. Gis naa ne daal métti na, mais sant Yàlla, ndax ñun alxuraan rek doy nañu. Waaw, alhamdulilah.
Mais at yi wees yi nga xamante ni yéen a ngi ko doon def, organisation bi ak at yi nga xamante ni mi ngi ñëw, comme par exemple samedi bi di ñëw, incha Allah, nga xam ne moom la war a nekk, organisation bi ci ginnaaw gën na metti ak bii war a ñëw wala?
Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que boobu moom laa mën naa wax sax ne booba, xam nga, lii yëpp amuñu ko te jëf nañ loo xam ne nii feeñutoon comme nit ñi di ko comprendre, mais dañ doon waxtaan ci suñu biir, xool nit ñuy tegee stratégie bi, moo xam fu ñuy jëlee ji matériel yi pour ñëw andi ko. Yooyu yëpp buñ ko defee pour nit ñi gën a mën a xam. Bu Yàlla defee nag ba lii ñëw fekk si organisation bi, pour man bu njëkk bu ginnaaw bi sax mooy gën a moo gën a métti, ndax lii dina tax ñu bëri mën a comprendre, xam kenn ku nekk fu muy def. Kon ñun tam dañuy jaajëfal bu baax Firi Info. Vraiment, wax dëgg Yàlla, seen taxawaay bi rafet na, te xam naa ne Omar Dramé gërëm na leen, ndax wax dëgg Yàlla sag la ngeen ñëw fekk ko si mbokkam yi, tegal ko introduction boo xam ne ni tey ñëpp ñoo xam ne ni tey lii amul làq-làqal. Way juróom mu ngi nii, keneen a ngi nii, keneen a ngi nii, te loolu mooy seede bi, te loolu amuñu ko woon. Kon gis-gis bi mooy li daray naa fekk nekku si, maanaam defal Yàlla kese la. Loolu nag na ko ñëpp gisee noonu, ñi xam ne dañu war a taxaw département bu Koungheul, ndax département la boo xam ne ni li may faral di wax, alxuraan lañ leen gën a nàmpatal ci bépp njàng nag. Waaw, leneen li nag ñoo fekk si ko ba mel ni lu ko demee ne, mais alxuraan mooy baasu département bu Koungheul. Kon bu nekkee benn bis boo xam ne bisu conférence kii concours alxuraan la, kenn ku nekk na ko def yëfu boppam, lu mu ci def Yàlla rek la koy defal. Loolu daal laa ci am lu may wax, di am mbégte bu baax tam, wax dëgg Yàlla, si kii bi, programme bi, di ci oo tam ñëpp, rawatina waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëpp nag, wala képp koo xam ne ni yow tarix ba mën na nekk rek, ñu ngi lay oo ci bis bi nga xam ne bisu alxuraan. Alxuraan moom mooy yëfu mag ñi. Kon nag ñi convoqué ñëpp ci bis boobu, bu kenn tardé, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal, Mbaye.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, kontaan nañ.
Yéen tam ñu ngi kontaan si yéen bu baax, di jaajëfal, di leen wax rek ni li télévision lañ ciy xaar, boo xam ne département bi yëpp dañ ci bégee. Firi Info daal ñu ngi koy ñaanal loolu, télévision boo xam ne ni département bi lañ ciy xaar ci barkeb alxuraan bi ñuy def nag. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax waaye.
Tey ñi ngi ànd ak yéen ñëw ci fi nga xamante ni, comme ni ma leen ko waxoon rek, moo di Niassène Medina Baye, ci waxtaan seeg waa koñ bi ci nu ñu gisee li nga xamante ni moo di taxawaayu Omar ci bésu récital bi, maanaam tari alxuraan bi. Waaye nag kër kenn du ci dugg te jaaroo ci ka nga xamante ni moo di borom kër gi. Looloo tax ñu am sañ-sañu ñëw toog ki nga xamante ni moo di sunu kilifa ñun ñëpp. Voilà, ñuy jox ko sunu micro, di ko nuyu pour dalal ko ci biir Firi Info jotal xibaar, daal di waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di bis boobu. Papa, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la wax nga dal ak jàmm ci biir Firi Info.
Bisimilah, ñu ngi leen di wax waaleykum salaam, di leen delloo nuyoo bi. Nuyoo moom mooy ñaan lante jàmm, siiwal jàmm ak yërmande ci sunu diggante ak bépp jullit. Yal nañu ko Yàlla defal ci nuyoo bi. Ñu ngi leen di wax bisimilah.
Papa, tey initiative bi Omar am, mu nekk ndaw te nekk fi nga xamante ne aussi moo di goxu Koungheul, macha Allah, mu nekk ka nga xamante ne aussi ràññee nañu ko. Tey mu jël benn initiative def ko, muy li nga xamante ne moo di dajale ay xale ñu tare alxuraan, ki ci gañe ñu jël benn cadeau neexalee la ko pour encourager yeneen xale yi ñuy ñëw participer si. Tey loolu nan nga ko gisee?
Waaw, gis naa ko ci gis-gis boo xam ne bu yomb la, gis-gis bu jaadu, ndax gune bu juddoo ñu wutal ko tur bu rafet, tudde ko ko toll ni Seydina Omar, moom mu tëddal jàng, ñu jàngaloo ko téere Yàlla bi, bu ko mokkalu dit foo ko jox mun na ci jàng. Su wàññee ko jëlaat téere boobu di ci liggéey loo xam ne dana tax ñeneen ñi am ay activité, muy gune yu ndaw yu nekk ci kanamam, di ay rakkam, di ay moromam, ñu gën a góorgóorlu pour bu ëllëgee alxuraan jooju ñu xam ne bu baxee ko ci loxo yi ci yeneen loxo la jëm. Ñu gën ci sawar nag ci ay yoon, du keemaan nag, ndax alxuraan léegi tey kër goo dem fekk fa alxuraan. Waaye nag dama ci gis ñaar, mooy ñun Dramé la ñu sant, sunu famille bi xamuñ lu mooy ak alxuraan. Ñaareel ba, ñu nekk taalibe Cheikh Ibrahima Niass, mu ñëw fonk alxuraan, fonk koo xam ne kum fekkoon nga fonk ko sax, yokkaat nga fonk ko, yokkal na la ci nga gën ko fonk, ndax itam lépp moo doon fexe ndaw yi mokkal alxuraan. Ñun lu ëpp 500 at wala 700 at ci histoire xam naa ko, mën naa koo lim ci ay maam yoo xam ne ay kaang la, yoo xam ne yépp ci fii ci Saalum lañ nekkoon di jàng alxuraan.
Kon ñun itam bu ñu ko juree jàllar bi ko, dégg nga maam, dellooxaat ko ci téere boobu ba man ci lim ci man, même wax dëgg Yàlla, lum ca def lu ne rek du kéemaan, du lu yem kenn. Bi maanaam ñun suñu gis-gis rek mooy waar wi ak tool bi bi nga xam ne ci lañ ko yoroon, ci la nekk. Leneen lu mu def nag, lu mu ca def rek xam nañ ne ci loolu la ko defee, bay ci waar wi, bay ci tool bi, tool bi gën a set. Loolu nag ñu ngi ko ciy ñaanal Yàlla, ndax Yàlla mënoon na ko jël teg ko ci leneen. Kon su jëlee loolu tànnal ko boppam, di ci yëngatu, ànd ak ay moromam, ànd ak ñeneen ñoo xam ne ñoom itam comme ni mu mel noonu la ñooñu mel. Kon ñoom ñëpp li ñu leen di wax mooy ñu ngi leen di encouragé ñu gën a jëm kanam. Wax dëgg Yàlla, loolu moom neex na ma lool, kontaan naa ci lool, te maa ngi ko ci ñaax, ndax ñaax gi wax dëgg def naa ci suma wàll. Am na fi at boo xam ne yëkkati naa terrain teg ko ci, ne koo xam ne gañe na, nañ ko jël jox ko ko. Te terrain boobu lu mu boni boni jar na 500 000 wala 600 000 wala 700 000. Te loolu yëpp jàppale leen ko, bëgg alquran, ndax ñun xamuñ kenn ku dul Maolana Cheikh Ibrahim lañ am, te alquran def na ci.
Ba tey jii, comme ni nga ko waxee rek, wax nga ci nga xamante ni moo di bis bi tam, mais tey jii est-ce que gis nga yéen ak Sénégal nu ñu banaliser li nga xamante ni moo di diine ji? Tey ñan ngay ñaax ñu jàppale ko ci, comme que ndaw la, ñan nga mën a ñaax ñi nga xam ne ñoo taxawu ko, jàppale ko?
Waaw, ñi ma mën a ñaax daal du ma ci bàyyi kenn. Ñaax bi moom ñëpp lañu. Alxuraan ci Sénégal fii, góor ak jigéen. Bii ci guddi rek, ndaw si dàq jàng alxuraan, yaakaar naa ne wala ki dàq jàng alxuraan ci concours yi ñu bàyyi ko ci Sénégal la bokk. Kon loolu dañuy ñaax góor ñi, ñaax jigéen ñi, ñaax ndaw ñi, ñaax mag ñi. Mag ñi, ñi mokkalut nañ fexe dem jàng alxuraan. Alxuraan kenn mënu koo desale gannaaw. Mooy téere boo xam ne feek mu ngi des gannaaw ci jullit ñi rek, jullit ñi duñu àgg fañ jëm. Waaye feek ñu ngi ko fonk it nag, kenn mënalu leen dara. Fu ñu bëgg a àgg danañ fa àgg. Alxuraan ci lañ mën a benn waxee. Alxuraan ci lañ mën a nekk jullit, mbooloom jullit moo xam ne luñ bëgg def ko, luñ bañ du am. Loolu nag bu ñu téere bi faree gannaaw du sotti, téere bi ci suñ kanam lañ koy def. Kon li ma mën a wax ñëpp laa koy wax, na ci góor jàpp, na ci jigéen jàpp, na ci ndaw jàpp, na ci mag jàpp, ñëpp nañ ci jàpp. Ni muy def nii, dëkk bu nekk war nañoo fexe ñoom it di ko def par at. Gox bu nekk war nañoo fexe di ko def par at. Ku mën a am yitte yooyu, fexeel taxaw def ni moom, bu ko defee mu yaatu. Alxuraan su boobaa ñu gën ko bëgg, ndax dana tax ñi nga xam ne jëlee nañ ci ay xéwal yoo xam ne jaami Yàlla yi ñoo ko yëkkati def ko ci ñoom, boo ëllëgee ñeneen ñi ñoom it góorgóorlu ba mel ni ñooñu. Waaw, kon nag ñëpp la ñuy ñaax daal, ñëpp lañ ci xiir ñu jàpp ci mu gën a jëm kanam, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Kon ñu ngi lay jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Barakallaahu, sant naa man itam, gërëm naa leen bu baax, parce que lii yëpp ci alxuraan la bokk. Su ngeen bëggu doon alxuraan, bëggu leen ñooñ alxuraan, du ngeen gis kuy yëngatu ci alxuraan mu jaral leen ngeen indi seen yi ngeen indi nii ci télévision bi, ñëw di ko tasaare pour mu nekk njëriñ ci ñi ko nar a seetaan ak ñi ko nar a déglu. Kon yéen itam am ngeen cant, am ngeen ngërëm. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Yal na leen Yàlla dolli jàmm, Yàlla dolli leen sotra, may leen fan wu gudd wa ànd ak wér. Seen liggéey bi it Yàlla jëmale ko ci kanam ba fa ngeen bëgg mu àgg, mu àgg fa. Ñu ngi leen di wax jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Oustaz. Waaw, ñëw nañ ci ka nga xamante ne nag moo di cappaandaw bi, di Seydina Omar, di sama collègue présentateur du peuple, présentateur du Bambouk. Voilà, tey ji man dama ko naw ci la nga xamante ne dégg naa ko, ndax buñ ne diw baax na, mbokk yaa ko wax. Te tey jii macha Allah, li ma fa dégg rek tax na ma gën koo jàpp comme ni ma ko jàppee woon. Voilà, Omar, ñu ngi lay jaajëfal di la wax ne yow moom duñu la présenté, dañu lay wax rek. Voilà, ci récital bi xam naa li ñuy ñëw dugg, mais n'empêche dañu lay bàyyi nga nuyu waa Firi Info.
Merci beaucoup Fatima, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateurs yi seetaan Firi Info, di la sant bu baax, di la gërëm bi nga déplacé wu ñëw ànd ak toute l'équipe, di gërëm tim samay waajur, di gërëm tim sama famille. Wax dëgg Yàlla ci di leen gërëm bu baax. Xëy na tim tey moom dinaa mieux placé di wax ci nga xamante ni mooy, mais di leen déglu rek incha Allah. Merci beaucoup.
Omar, tey initiative bi laa bëggoon xam man fu mu jógee.
Waaw, dañu mos a toog en 2016 boobu, weeru koor bi ñëwagul, desoon na presque un mois, ñu wasifa si jumaa ji. Bu ma paree, Oustaz Malick Sall, yàlla na Yàlla yërëm ko, ak ki nga xam ne moom mooy Oustaz Mor Mbaye, Mohamed Mbaye, mu ngi Sédhiou, foofu lay jàngale, waaye incha Allah nee na dina ñëw. Dama toogoon ma ne bu ñu wasifaa ba pare, ma ne oustaz, man de ren de moom incha Allah weeru koor bi dama bëgg a taxawal concours alxuraan. Ñoom ñu rafetlu ko lool, ñu ne bu mënee am sax naam. Ma ne ko ah, xaw ma nu muy demee, am na ab tuut lu ma jencoon. Xam nga 2016 boobu ñu ngi boole njàng tubaab bi ak affaire yooyu. Ma weeru koor bi ñëw, ñu organiser ko première édition bi, noonu la saqee ko te noonu la jógee, mu réussiroon 100 % vraiment. Ñëpp ñëw parce que département bi am na ñoo jugoon sax ci commune de Saly, même commune de Fass Cekkeen am na ñu fi jugoon di ñëw, même commune de Missirah am na ñu fi jugoon di ñëw. Vraiment mu nekk loo xamante ni lu ñu rafetlu la, ñu ànd ak ñu àndatoon ci ay oustaz yoo xam ne ñoo si doon jàppale, ku si mel ni oustaz Moustapha Guèye, mu taxaw ci taxawaay bu am am solo wax dëgg Yàlla, ak suñu papa Barham Thiam, parce que lépp loo xamante ni si wàllu information la wala si wàllu loo xam ne dañ koy bind ñu dem si autorité yi, moom moo ñu koy bindal ci gratuitement, jël àllam jox ñu ko ñuy déplacé vraiment, ak suñu waa ji di mbay ànd seeg man tim. Noonu daal leen xalaatee mbir mi daal, Fatima, ci gàttal, ba tey nii Yàlla dogal ñuy ñëw si sixième édition bi.
Macha Allah, ren moo nekk sixième édition.
Waaw, ren moom moo nekk sixième édition bi. Waaw, benn at lañ ko defutoon, moom mooy 2019 bi, Covid bi moo ko waraloon. Mais bu doxtoon Covid bi kon septième édition bi lay doon, mais finalement moo tax ñu nekk ci sixième édition bi.
Ku ne ku nekk xam na ne yor programme yombul, surtout nga nekk l'initiateur. Yaakaar naa ne loolu yombul bu baax a baax, mais tey jii ni ex yaa ngi ci am taxaw bi nga soxla yow dëgg yaa ngi ko ci am.
Waaw, c'est un peu difficile nag parce que c'est pas facile nga initier benn mbir. Boo seetloo depuis bi ma ko organisé ba tey, lu si bëri man 2016 bi, 2017, 2018, maa doon moyen, maa doon defal di jël sama moyen boobu di def. Ma am lu ma làq jenc, bu affaire bi commencé ma génnee dem dugal. Parce que mbir mi boo gisee ñu ci bëri ñëw jéem see dugal seen loxo, mooy année bi nga xamante ni, je me rappelle bien pour ça, bi nga xamante ni xale bi jël première, sama papa may ko terrain. Ci année boobu ñu si bëri si leen moo woo téléphone ne na beneen année bi dinañ ko def. Di doon wax tamit loolu ustaas yi, mën na leen man organiser wu ma ko pour am si dara. Ñoom ñëpp ñu ngi toog ba dar récemment sax lu xewoon daaw, ma ne leen sama wajur def ne ma lépp loo xamante ni am nga si delloo ko si, bu la Yàlla di fay ëllëg kenn du ko fekkee. Moo tax ma leen defuma ko pour sama intérêt boobu, defuma ko pour sama intérêt famille, defuma ko pour intérêt, dama ko def pour la population de Koungheul, def ko ci pour la population Sénégal. Noonu daal la ma kii faatu, mu nekk loo xamante c'était tellement difficile. Mais léegi moom alhamdulilah, parce que dem leen ba ñu si bëri ñu ngi siy woo, ñu ngi si dugal seen loxo, parce que mosuñoo wut parrain, mosuñoo wut parrain, dañ doon demal suñu bopp ba Yàlla dogal léeg-léeg am ñu ñu doon woo sax ne nañ si def parrain, parce que amoon na moment yoo xamante ni dinaa ko leeral sax, am na ñu ma doon woo sax ñu ne da ngaa nekk xale, li waroo ko organiser, soo ko dogalee boo koy organiser léegi nga dee, parce que kon comme xale nga war a bàyyi mag ñi ñëw organiser. Ma ne ko waaw, alhamdulilah, bu ma dee tamit dinaa sant Yàlla tamit. Am na sax ñu ma si woo ne ma da ngay bàyyi ko ma jox la xaalis ma koy organiser. Am na sa ab kilifa bu mag boo xamante ni tey nekk ko fi sax, mu oo benn oustaz ne ko dama la bëgg di financer ngay organiser. Oustaz boobu moom damay tudd turam sa oustaz Papa Diop, di koy gërëm bu baax, mu ne doomu oustaz Dramé moom mooy organiser loolu, te du ma jaar si suuf nga may jox xaalis may yàqal doomu oustaz Dramé ak kóllëre gi nga xamante ni tim seq naa ko ak oustaz Dramé. Loolu tim ma koy rafetlu bu baax parce que moom waxul ma ko, waaye nit moo ñëw wax ma ko. Nekk loo xam ne lu am am solo, te bés bi nag bésu ñëpp la, du bésu Omar Dramé, du bésu Mbaye Sall, du bésu Fatima, c'est toute la population sénégalaise, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir département bi. Parce que l'année dernière bi ñu ko organisé Kaffrine, dañ leen wax ne Koungheul, Kaffrine mosut a organisé lii. Lan moo tax Koungheul di organiser, Kaffrine organisé? Parce que cette année si ñoom def neen, c'est grâce à moi. Parce que boo seetloo tamit au niveau ba région de Tamba kenn defu ko, parce que ñu si bëri ñu daaw boo gisee Tamba def, man maa tax ñu tam, parce que dañuy gis ay information publier ko, ñu si bëri ñu gis ni comme département bu Koungheul ñu duñ si raw. Nii daal la mbir mi demee, Fatima, di si nekk loo xam ne vraiment di si kontaan bu baax a baax a baax a baax.
Non, ñoo la gën a kontaan parce que tey jii, comme ni nga ko waxee rek, mu nekk ndaw, amoon na, mënoon na am beneen ambition comme ni ko ndaw ñi di amee léegi ci jamono ji ñu mu toll nii, mais macha Allah, Yàlla xiir ko ci la nga xamante ni moo di alxuraan bi. Ñuy ñaan Yàlla na Yàlla saxal ko te gën a barkeel ko ba tey jii lépp la nga xamante ni yaa ngi ko ciy séentu rek, Yàlla mottali ko ci barke alxuraanu karim. Voilà, ñuy laaj ba xam que am nga population Koungheul bi, ñi nga xamante ni peut-être leader lañu wala ñenn ña nga xam ne nekkuñ, ba xam ñu ngi lay taxaw.
Waaw, pour l'instant amul benn si ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si ay politiciens yu may taxawu. Man lu may faral di wax mooy lan, Yàlla dafa dogal xaaruma lenn si ay politiciens. Man lépp lu may def dama si xaar li nga xam moom mooy ndimbalu Yàlla.
Parce que yow xam nga du ma demee, yow tu connais bel et bien que situation yi xaw Koungheul. En même temps tey bu ma neexoon tey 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 ma gagné si à 1000 %. Ngir lan? Ngir homme de presse bu ma nekk, parce que ñu si bëri ñu ngi xaar pour ma demal. Mais nag terewul tam képp koo xamante ni responsable nga si biir département bu Koungheul, dinaa dem ba si yow jox la lettre. Te nag lettre bi dama la ko jox pour inviter la nga ñëw, te li nga may jox tim xale yi laa koy jox, mais nekku ni pour Omar Dramé wala nekku ni pour la famille de Dramé. Non, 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 parce que pour xale yi la. Moo tax man boo gisee 5 ans yi passé musuma ko yéegal sax, musuma ko parrainé. Amul benn responsable si yu si doon jéem a def. Am na ñu si doon def, wax dëgg fa Yàlla tax, wax dëgg Yàlla, ko si mel ni tim Assane Diop daana si jàpp bu baax a baax, même le nouveau maire depuis 2016. Xam nga nit dafay faral di wax, tout récemment sax mu ngi doon waxtaan, mu ne sa programme boo gisee tey keroog bi nga xam ne ñu ngi def réunion bi, muy yebal ñi ay éléments pour biir mairie. Loolu tim dañ koy sant bu baax, di ko gërëm. Mu jël si ay matukaay yoo xam ne yu am solo. Di gërëm tim Mansour Gueye bi nga xamante ni tey moom la ñu yebaloon. Parce que réunion boobu Mbaye Sall mu ngi foon, mooy moom te depuis 2016 moom Badou mu ngi si doon jàpp. Waaye nag ki nga xamante ni moom mooy Mayacine Camara, macha Allah, ak suma grand Samba Aliba, chaque année ñoom ñëpp dañ si jàpp. Mamadou Diouf Kaaw moom lañ ko tuddee, wax dëgg Yàlla, ak ki nga xamante moom mooy julli. Julli moo ko ñaanan, julli moo ko ñaan. Parce que lan moo tax? Parce que daaw dafa ne dafa bëgg jëkkër, mbooloo mi yëpp, mbooloo ustaas yi ñaanal ko, ñu ne ko da nga am jëkkër balaa weer bi di dee. Ba Barham Thiam ne ko jël naa ko, jox naa ko ba Cheikh Barham Niass. Barham Thiam mu ne ko Barham Thiam jël na ko, jox na ko Barham Niass, balaa weer bi dee di nga am jëkkër. Te nu nga ko waxoon, balaa weer bi dee di nga am. Moo tax ñu si bëgg bëgg ñëw. Ñenn ñi sax ñu ngi may woon ne ñii dañu bëgg am jëkkër, ñii dañu bëgg am liggéey. Mbir mi barke la rek, te suñu waajur ñoo ñu ko ñaanal. Te mu nekk loo xamante ni lu am solo, parce que tamit gis ngeen lu xewoon tout récemment Kokoto. Dama toog ànd ak ay journalistes yi bëri bëri bëri. Bu ma toogee, benn shérif mi ñu ngi wax Seydi Omar At-Tidjani, ne sët la si Cheikh Ibrahima Niass la radiyallahu anhu. Mu toogee, mbooloo ñëpp, seen journaliste yëpp teg boobu, kii mu ngi tax Moustapha Ndiaye mën na la leer. Ma toog, mënu ma kaay, man mënu ma nan nga tudd, mënu ma Omar, mënu ma nan nga sant, mënu ma yow sama toomaa nga, ñëpp a nga gis. Mu jox ma li, mënu ma del wir de lii, parce que yow say mbir day dem rek di dem, incha Allah. Ñëpp dégg ko. Léegi ñi jaaxal leen, ñu ne booy bi waaw, booy bi lan moo tax ak foofu sëriñ bi xamee nu mu demee nii. Après bi mu am benn waaye mu ne ah kii bàyyam sëriñ la, fu mu dem mbiram day leeram day wàcc, day yokk. Man ti ma xam lu ma xam da ree dem sama. Waaye vraiment di gërëmaat population Koungheul yëpp, Fatima, rawatina yow en tant que sama collègue ak sa déplacement, Abdou Gueye caméraman. Di gërëmaat samay waajur bu baax a baax a baax a baax, parce que Olof day wax ne feccam liir bu neexee nday jaatee si mbagg. Ñun dañuy tàmbali rek, damagun. Wax dëgg Yàlla, dañuy tàmbali rek, dañuy tàmbali, amagul dara loo xamante ni ñu ngi koy def, parce que nekk neen loo xamante ni muy ñuy dund wala ñuy dee, incha Allah duñ ko bàyyi. Ñuy dund wala ñuy dee, incha Allah duñ ko bàyyi, parce que tim si leen bokk sama. Di gërëm tim ñeneen ñoo xamante ni tey nekk ñoo xam ne si daara ji leen nekkoon, ñu ngi siy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Parce que tey boo seetloo tim mbir mi du comme ni ma ko waxee récemment, du Omar Dramé, Fatima si nga bokk, Mbaye Sall si la bokk, ñëpp. Man dama koy yaatal. Moo tax cette année yi amul mboolem responsable bu jotul lettre. Ku ñëw nag damay sant di gërëm, ku ñëwut tim bu beneen yoon dama lay jox, ma noonu laa mel. Nekk loo xamante ni daal lii daal moom mooy nekk programme bi. Te samedi bii di ñëw la, incha Allah, 16h daal leen bëgg mu tàmbali. Programme bu ñu tàmbalee nag, incha Allah, dina am six candidats yoo xam ne ñoom ñoo doon finaliste, parce que chaque commune dañu am ay représentants. Six candidats ñoo war dem final, ñoo ko war a jogante. Incha Allah am na neexal yu bëri te ñu ngi ci xaar tim si journée boobu. Suñu waajur xëy na tim danañ am leneen loo xamante danañu ko jox pour ku nga xamante moom moo jël première, comme joxe woon nañ terrain. Wax dëgg Yàlla, ñun ñu ngi siy xaar bu baax a baax a baax.
Macha Allah, yaakaar naa ne que tey li ma dégg tax na ma gën a kontaan te tax na sama xel gën a dal ci ki nga xamante ni moo di Omar. Voilà, moom PDG da koy tooñ nañ say saala, waaye tey moom bu ma duggee ci koñ bi leer ma ne kii, macha Allah, rien à dire daal, chapeau à lui. Ba tax na noonu la ñuy jaaree di leen jaajëfal, di leen wax ne kontaan nañu vraiment, parce que initiative bi kenn jël ko ci ña nga xamante ñun ñoo di liggéey rek. Macha Allah, mu ngi mel ni ñun ñëpp ñoo jël initiative bi. Te comme ni mu ko waxee, récital bi nekkatul récitalu Omar, toll na fa nga xamante ni yaakaar naa ne que population Koungheul ñëpp ko moom, ba tax na ba ñenn yi nga xamante ni ci région yi wala ci département yi ñu ngi ciy roy.
Donc loolu noonu fierté la ci ñun ñëpp. Ñu ngi lay jaajëfal, di la wax ne kontaan nañu vraiment, te incha Allahu rabbi samedi bi mooy dàq, incha Allahu rabbi. Voilà, ñu wax que Yàlla na Yàlla barkeel ko rek ba tey jii récital bi dem ba nga xamante ni dootul nekkati Koungheul, day national wala mu international. Voilà, ñu ngi lay jaajëfal Omar, di la wax ne kontaan nañu vraiment. Sa mot de la fin ci biir.
Waaw, di gënaat santaat Yàlla tamit, di gënaat ñaan samay wajur, Yàlla na Yàlla gën a guddal seen fan. Le temps que ñuy gën a gudd seen fan rek, mais tant que di gën a avancer, di gën a ñeme, parce que tim du ma tooñ ci loo xamante ni wala may tooñ bi man, lépp loo xamante ni tax fitna la sax dama koy daw. Alxuraan la, ñëpp a ko moom, di si woo ñëpp, di wax ne daal Koungheul ñëpp a ko bokk. Comme fii laa juddoo, fii laa bokk. Même sama papa boo fi juddut bokk si, waaye man fii laa juddoo, si laa bokk. Sa ñaafee organiser lu nekk, mosuma taxawaalu wala may dugg ci soirée wala may dugg ci bal. Yàlla nattoo ma loolu. Lu ma Yàlla nattoo nag muy alxuraan. Maa ngi ñaan ñëpp ñi ñëw si bés boobu, autorité administrative, parce que démb sax am na kilifa bu mag bu moo wax dëgg Yàlla di may laaj programme bi, te ñu ngi leen ñuy woo département bi yëpp ñi ñëw xoolaan ci xale yi. Te programme bi sax, avant xale yi di tari Fatima, dana am benn conférence boo xamante ni danañ ko def si alxuraan. Oustaz Ngiraan moo koy def bu soob Yàlla. Bu ko defee ba pare, fekk kilifa yëpp ñëw, comme six candidats leen am. Bu paree ñoo xale yi teree ba pare waxtaan. Bu ñu waxtaanee ba pare, incha Allah ñu jox suñu papa mu ñaanal ñu tim ak soxlay jaamu Yàlla yëpp. Di sant waa Firi Info, di wax daaw di koy gërëm bu baax, sama xuloowaale. Waaw, wax dëgg Yàlla, léegi moom xam naa ne moom xam na lu ma mënee léegi.
Après dina xam noo mënee. Jaajëf Omar, ñu ngi lay jaajëfal, merci beaucoup.